Su benn fen rek amoon, décrédibiliser na ko, waxuma laa nag lu ëpp 30 fen ci benn wax. Waaye li gën a neex ci mbir mooy PV gendarmerie bi yemul foofu, mbokk yi. PV gendarmerie bi dafa dem ba wone ni lii ab complot la, ndax bi ñu demee ba ne ndaw si ku la jël si, bi mu demee ba xam ni sës na, mu ne xaw ma naka Ahmed Mbaye, ñu woo kooku ne ko yow noo def ba jël si ko? Mu ne damaa woo sama benn xaritu avocat, xaritu avocat bi woo médecin, ñu ñëw jël si ma, ma dem jëli ko. Ñu ne ko yow ndax da ngay def politique? Mu ne déet, def ma politique, waaye sama nijaay wala sama baay day def politique, Benno Bokk Yaakaar la bokk. Waaye xale yi gaaw nañu génne photo yi, yor t-shirtu APR, Benno Bokk Yaakaar, nekk ci meeting. Loolu su dul def politique, lan mooy politique ci Sénégal? Da gis nga am réew bu normal, boo jëlee koo xam ne dem nañ ba jàpp ni c'est l'un des principaux opposants, ci ñi gën a jàmmaloo ak nguur gi la, ñu naan dañ koy tuumal ak dañ koy utal dara. Ci biir enquête bi ñu génne ci turu parti Macky Sall rek, loolu dafa waroon jeexal mbir mi. Waaye sax dafa waroon ubbi beneen dossier, mooy dossier complot bi contre ñoom. Mooy li amoon Amérique ci dossier bi ngeen dégg wet Watergate, nga xam ne président Richard Nixon ci boobu lañ ko wàccee. Kon di lépp su dajee ci dossier complot bi, leneen firndeel ko, ndax yéen ñëpp dégg ngeen ab message boo xam ne ab avocat buñ ci tudd, te ma wax leen ni loola ngi waaj a tas barreau bi fi mu toll nii. Sànq rek réunion am na yoo xam ne ci yooyu la. Avocat buñ ci tudd ne moom moo bind, bind na bindul, man xaw ma. Te ñëpp xam ni avocat boobu dafa jege torop kii di ministre de l'Intérieur tey, nga xam ne moo nekk ci complot bi ba ci baat bi. Loolu rek a taxoon sax ñu fal ko foofu mu nekk noonu, ndax ñëpp xam nañ ni moom mooy l'homme des sales missions. Sale mission CREI pour liquider Karim, sale mission agence judiciaire de l'État pour liquider Karim Khalifa. Ñu ne ko léegi demal ministère de l'Intérieur pour liquider Sonko. Ku ma xam la nag, ndax Xombol la dëkk, sama yaay di waa Xombol, ñu bokk benn quartier Anin. Et c'est déplorable, c'est déplorable que mbirum àdduna, poñetu àdduna mun a yóbbee nit fii. Kon su ñu nee kooku jege na ko noonu ba ñu ñaan soxnaam la ak du soxnaam, moom mu mun a jël daal di bind, daal di transférer ab message, transférer ko kenn ci samay avocat. Te li andi transfert bi mooy bi ñu tuddee turam rek, dafa woo sama avocat ne ko ah, am naa problème, waruñu woon tudd sama tur ci lii, rawatina sama vie privée, nangam nangam. Bi mu raccroché, léeg-léeg xam nga dernier numéro bi nga woo, booy gaawtu mun nga juum yónnee ko kooka, moo tax message bi egsi foofa. Seeni pexe dañoo xamul luy Yàlla. Macky Sall defe naa dafa gëmul Yàlla moom ci boppam. Waaye message boobu ma faram fàcce ko ci wolof. Lam ci bind mooy ci mbir mii, ci coow lii am, dinaa ci joxe benn conseil. La ñu bind ci message bi mu transféré moom, bu dee moom bindu ko it, jot na ko parce que dafa bokk ci cercle bi, doon ko transféré keneen ku bokk ci cercle bi, parce que ku bokkul ci cercle bi duñu la envoyé message bi. Ku bokkul ci cercle comploteur bi doo jot message bi. Waaye lim ci wax dafa ne maa ngi leen di jox benn tegtal ci dossier bii nga xam ne dossier DSK la. May wax suñu mbokk yi ni DSK mooy Dominique Strauss-Kahn, nekkoon benn kilifa France boo xam ne dafa waroon nekk candidat ci élection présidentielle, far mu am lu ko dab ba ñu jiiñ ko ni dafa siif benn nit fële New York, coow mujj ci am ba mu munul nekk, mënatul mun na nekk candidat. Kon ñoom lii lépp nag, buñ ci tuddee DSK rek, moo liñ ciy jublu mooy nu ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat. Loolu rek la. Mu ne donc ci dossier bi, li ma leen di digal yéen mooy bu leen ko tëj kaso, ndax bu ngeen ko tëjee kaso dina yëngal réew mi, nit ñi dinañ génn di manifester fii ak waa bitim réew pour ñu bàyyi ko mu génn. Mu ne donc li ma leen di sant man mooy bu ñu yëkkatee malaanu kiiraayam, mooy immunité parlementaire bi, na ko juge d'instruction convoqué, mu ñëw mu déglu ko.
Bàyyi ko mu ñibbi, convoqué ko mu ñëw, bàyyiwaat ko mu ñibbi ba keroog instruction bi jeex, ñu dem procès. Bu ñu demee procès nag, fexe leen ba fësal ni jote am na moom ak xale bu jigéen bi. Loolu rek doy na, jarul ngeen koy tëj. Bu ko defee maqaamam biir Sénégal day wadd, deram day yàqu. Loolu moo nekk ci message bi. Lii rek firndeel na complot. Leneen loo ci yokk rek day ëpp. Moo tax bi ñu demee nag ba rapport bi dem jëm côté boobu, ci la procureur tiit ne waa gendarmerie arrêté leen enquête bi, parce que bëgguloon gendarmerie woo médecin bi, bëgguloon gendarmerie woo avocat bi, bëgguloon gendarmerie woo nijaay ga sax wala papa ja. Loolu moo tax ñu akki. May wax nag ni dama ko fàtte woon ci français: ku mën a gis Macky Sall, na nga ko laaj ndax xam na Adji Sarr am déet. Macky Sall, ku ko gis na ko laaj ndax xam na Adji Sarr am déet, ndax mos naa gisee ak moom am déet, ndax wax naa moom am déet. Mooy président wu Sénégal. May leeral nag benn mbir bu am solo. May leeral benn mbir bu am solo. Mbir moomu mooy sénégalais yépp mën nañu après wax ni Ousmane Sonko moo ne woon keroog bu ñu yëkkatee sama mbalaanu kiiraay, muy sama immunité, keroog googu laay dem uyu ji buñ ma wooyee. Ma wax ni dama ne woon bu dee jaar nañu ci yoon bi nga xam ne moom la constitution teg, moom la règlement intérieur de l'Assemblée nationale nga xam ne loi organique teg, saa suñu jaaree foofu respecté ko, bu ñu yëkkatee sama mbalaan kiiraay ma dem fa. May wax sénégalais nag dañoo respecté wul loolu, te loolu man wax naa ko, avocat yi wax nañ ko, professeur de droit yi wax nañ ko, même organisation de société civile yi def nañu ñoom seen benn communiqué, muy Amnesty, muy RADDHO, muy keneen ak keneen, ne dañoo respecté wul àq ak yelleef Ousmane Sonko en tant que député ci ni ñu ko defee. Wax naa léegi ci français, faram fàcce naa ko, jarul ma ciy duggaat. Waaye nañ ko defee dafa respecté wul charte yi. Moo tax ma ne tey ak lu mun a am suba Assemblée nationale, man mii sama immunité da jógewu fi. Conséquence nag bi ñu ciy tiiré mooy fa ñu nekkoon suñu diggante ak section de recherche, fa ñu nekkaat ba tey. Lii nag mbokk yi, lenn rek moo ko tax a jóg. Lii lépp nag ma tudd, kenn mooy responsable bi, mooy Macky Sall. Lan moo ko tax a jóg? Dama bëgg sénégalais yi comprendre ko, te loolu duñ ko ko nangul mukk nag, parce que jeunesse bi yépp am yaakaar ci li ñuy def, mag ñi am yaakaar ci li ñuy def, jigéen ñi am yaakaar ci li ñuy def, ñépp yaakaar ni projet bi mën na suqali Sénégal. Du ñu may Macky Sall mukk mu utiliser af yu affaire caaxaan yi pour ne tey dina dakkal projet bi. Donte sax bu téye woon Ousmane Sonko du tax projet bi dakk. Loolu tam ma wax ko, parce que projet bi du Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko am na lu mu représenté ci projet bi. Moo tax ñun ñu ko bokk ñëpp duñ ko nangul loolu. May wax ni lenn rek moo tax a jóg Macky Sall, mooy nu mu mën a gaawantoo pour juge bi inculpé ma, mooy mu ne man maa def li ñu wax, te du ko teg fenn nag. Ñu gaawantu def mandat de dépôt, mooy ñu ñëw téye ma, yóbbu ma ba Rëbës. Loolu buñ ko xasee ba am, dañuy ubbi instruction. Instruction mooy juge bi day jël temps pour seet ndax lii am na wala amul, di dajale pièces yi. Comme nag ci domaine bii dañu ne ci wàll wii, su dee dañu wax siif, juge bi mun na jël temps bu ko neex, su ko neexee mu jël 10 ans pour def instruction. Loolu bu ñu ko xasee ba am, ma répété ko, seen mbëbët yépp mooy ci lu gaaw gaaw gaaw, fii ak fan yi di ñëw wala fii ak heure yi di ñëw, lu ñuy def ba ne coppet jàpp Ousmane Sonko yóbbu Rëbës. Loolu bu ñu ko xasee ba def, fa lañ lay bàyyi 3 ans, 5 ans, 10 ans, fexe ba génne la ci fichier électoral bi, ni ñu defoon Khalifa def ko Karim. Bu ko defee Macky Sall nag ne mun naa am lu ma neex, mun naa dérouler lu ma neexee, et cetera, et cetera. Loolu laa wax ni ñun duñ ko ko nangul. Loolu rek moo andi lii lépp ngeen gis. Moo tax ma ne man mi Ousmane Sonko, li ma waxoon ci sama génn bu njëkk bi mooy Macky Sall xamul droit, Macky Sall xamul yoon. Macky Sall bu xasee ba yëkkati projet ne tey ma faagaagal Yacine Fall, fii rek askan wi taxawul ne ko lii d'accorduñ si, Macky Sall kenn mënu koo tere mu def ko. Moo tax ma ne man dinaa taxaw jàmmarloo ak moom, dinaa taxaw résister, parce que loolu constitution moo ma ko may.
Seen menaces yëpp ñuy wax appel à insurrection, xaw ma lan. Man maa ne man Ousmane Sonko ci sama bopp dinaa taxaw résister ci lii ñu bëgg a def ak nu ma ko mënee, waaye dinaa ko résister. Mën nañ ma ëpp doole parce que ñoo yor nguur, waaye du yomb ci moom de. Résistance boobu niñ koy defee, ni ma koy defee man, kenn ku ne ci Sénégalais bàyyi naa la yow nga natt sa bopp. Mais man ni ma koy defee mooy benn la ñu war a def suba tekkiwul sama mbalaanu kiiraay. Ma wax ko ñépp mu leer, sama immunité laa yor encore. Ñaareel bi mooy kii ñuy wax Mamadou Seck, nga xam ne am na fu ko gaa yi téye ba moomul boppam. Même suñu dellu siwaatoon toppaat yoon ba mu jaar ni mu war a jaare, ñu lever sama immunité, nee naa moom mënul nekk juge d'instruction bi, parce que li mu jot a def wane na ni mandute amul ci moom. Juge bu amul mandute nag matul juge. Ma wax ni ñoo ngi bàyyi bët ak xel ki ñuy wax Samba Sall, ñu koy wax doyen des juges, ndax dossier bu ñu mus a monté fii contre opposant, moo xam membre société civile la wala membre mouvement citoyen wala activiste wala acteur politique, ñett ñii ñoo koy monté. Ñoom ñooy taalibe Macky Sall ci palais de justice bi, mooy Serigne Bassirou Gueye procureur, mooy Samba Sall doyen des juges, mooy Mamadou Seck. Ñooñu nee naa duñu d'accord ñooñu jël ko, te samay avocat bind nañ ba pare déposé ko foofu ne récuser nañu, parce que loolu yoona ko moom, yoona ko maye. Mooy soo gisee ku la doyul mun nga ne kii bu bugguma mu àtte ma. Comme nag 10 cabinet la, soo récuser ñaar am na 8 cabinet yu des. May wax nag ni Macky Sall dafa aadawoo saa su jógee pour faagaagal ab adversaire politique, dafay làqatu ci gannaaw ay nit, ndax moom ci boppam ñemewul. Góor da ngay ñeme li ngay def, mais buqat la boo xam ne day làqatu ci gannaaw ay nit. Boo waxee ñu ne la justice, bu ko kilifa wooye mu ne ko mbirum justice la, bu demee RFI ne mbirum justice la, comme du wax ak waa fii, waa RFI lay waxal. Dama ko wax ni bii pa bu dee dafa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko, il faut mu li muy rendi na nangu ni moom deret bi dina taq ci moom. Loolu laa koy wax, jarul muy làqatu ci gannaaw ay magistrat de, il faut mu xam ni loolu dina taq ci moom. Waaye nag may wax sénégalais yépp ni man de maa ngi sant Yàlla. Bu dee am naa ay jafe-jafe yu ndaw ci li taxoon may dàmp sama yaram, loolu reyul nit. Maa ngi ak wér gu yaram gu mat sëkk, canceru ma, ah ci lu ma yéegul, jabetu ma, aw ma insuffisance rénale, aw ma benn xeetu jàngoro, maa ngi nii alhamdulilah. Lépp lu mën a am nag, gannaaw bu ñu defee seen forcing, nañu xam ni Macky Sall la, ndax am nañu seeni xeetu yu ñuy utiliser pour posséder nit wala am yeneen yu ñu koy def ba faagagal ko, ñëpp xam nañ ko. Lépp lu mun a am moom Macky Sall la, moo wax ko sénégalais yi mu leer. Mbokki Sénégal, maa ngi woo askan wi yépp, bàyyiwuma kenn. Jamono ji ñu nekk, kenn ku nekk ci ñun war na xam ni jamono ju lëndëm la ci Sénégal. Waroon na doon jamono ju leer ci Sénégal, waaye jamono ju lëndëm la ci Sénégal. Waaye nañu xam ni Macky Sall toog ci nguur gi, des ci nguur gi, jaral na ko lu ne. Lii mooy li ci gën a tuuti. Jaral na ko sax li nga xam ne, ndax Sénégal ñun mosuñu woon am or wala pétrole wala gaz wala yu demee noonu, waaye amoon nañ loo xam ne àdduna yépp a ñu ko ñee ñépp. Mooy li tubaab di wax cohésion sociale, mooy Sénégal ñun ñëpp dañoo bokk ndey bokk bàyyi. Sénégal mosuñoo xam waaso wala xaw ma lan. Fii soo fi jëloon ñu nekk ci salle bi, boo moytul 80% yi kay seen jabar wala kay seen jëkkal bokkuñu waaso. Ñun mosuñoo xam loolu. Macky Sall bi mu toogee fii ba léegi la fi coow waaso am. Ba keroog ndaw yi ñu jàpp ci suñuy manifestation, te suñu constitution, suñu charte ndeyu réew mi, suñu ndeyu charte réew mi tere na loolu. Tere na ngay wax nit di wax ci waasoom wala ci diineem wala ci gox gi mu dëkk, parce que loolu day nërmal li ñu bokk ñun ñëpp muy nation. Mais keroog bi ñu jàppee xale yi, ñi leen doon enquête, laaj bi leen njëkk a laaj mooy ban xeet nga bokk, ñaareel bi mooy ban région nga jóge. Loolu lu dangereux, lu garaaw la cim réew. Taal na Rwanda, taal na feneen ak feneen. Loolu waruñu koo nangul Macky Sall. Ba tax may fàttali sénégalais yi, ñun ñii ñëpp nag, koo ci jël Ku toppoon deretam sori tuuti, am na ci wolof ci biir deretam, am na ci séeréer, am na ci pël, am na ci alpulaar, am na ci joola, am na ci soninke, am na ci mankaañ, am na ci leneen ak leneen ak leneen. Ñun ñëpp sénégalais lañu, Yàllaa ñu tànnal réew mii, ñu war a bëggante, jàppante. Bu ñu nangu Macky Sall dugal ñu ci loolu. Te suñuy police ak ñoom seen waruñu nangu ñu leen di jox instruction yu mel noonu. Li ñuy wax fichage ethnique, waruñu koo nangu. May wax nag ni ñun de ci suñu jëpp bopp, Yàllaa ma may man ci sama bopp, suñuy wax métis ci Sénégal, man métis la. Am ca Xombal, am ca Paal, am ca Fuuta, am ca Casamance, am ca Siin, am feneen ak feneen. Ñun loolu mooy Sénégal. May wax nag, ngeen may ma ma wax tuuti ci mbirum Casamance, parce que bi ma duggee ci politique ba léegi, ñii ma jàmmaar lool, kenn mësut a gis acteur politique jamono ñoom Lamine Gueye ba tey, mësuñoo gis ku dugg ci politique ñu jël sa waaso wala sa région bi nga dëkk def ko argument politique, di wër nit ñi naan ñii nii la ñu mel, ñii nii la ñu mel. Damay wax ni Casamance dafa xew, ñun ñëpp la naqari. 40 at a ngi nii jàmm amul, guerre bàyyiwul, ñun ñëpp la naqari. Te ñi ci gën a perte nag mooy waa Casamance. Ñoo ci njëkk a perte parce que mënuñu liggéey, mënuñu defar économie, mënuñu defar leneen ak leneen. Ñay jàmmaarloo Casamance, ñoom ñëpp sénégalais lañu. Kiy tiire ak ki koy tiire, ñoom ñëpp sénégalais lañu. Kon ñun dañoo teel a wax, leeral ko, ma bindoon ko ci sama téere, waxaat ko ci campagne bi, ni ñun dañu dul d'accord benn yoon mu am benn pàcc pàccloo bu ñuy defaat fii ci biir Sénégal. Ndax suñu réew yi nga xam ne tubaab bi bi muy dem bañ ñu am doole moo tax mu jël suñuy réew dagg ko ba ñu doon ay réew yu ndaw, kenn amu ci doole pour mën a dem. Réew yooyu lan lañ ciy daggaat? Keroog Soudan bi nga xam ne xeex nañu ba am indépendance, fan la mujj? Ñoom ñi ngi xeex seen biir. Kon li ñu war a def mooy, waxuma sax daggaat ay réew, waaye nu ñuy def mooy suñu réew yi nu ñuy def ba dajale leen. Par exemple ci cadre CEDEAO, ñu am benn fédération bu mag boo xam ne dina am presque 380 millions d'habitants, def 6 millions de kilomètres carrés. Noonu nga mën a construire une puissance, waaye c'est pas 196 kilomètres carrés et 16 millions d'habitants. Ñun dépassé nañu waxu ay région ak ay, ñu ngi wax Afrique. Ñoom seen gis-gis bu gàtt, ñoom ñoo nekk ci loolu. Kon wax jooju di wax ju rafetul, ju ñaaw, nga xam ne boole woon nañ ko ak yeneen wax yoo xam ne sax ci jëmale ko ci tarixa ak leneen ak leneen. Ñu dem ba Sénégalais gis ni lii amul. Waaye su ñu demee ba lii am, ñu jël ay xale dinañ laaj ban xeet nga bokk. Loolu dañ koy dénoncer te wax ko Sénégalais ba ñu dégg ko. Kon Sénégalais yëpp laay waxal, Macky Sall dafa nekk ci ab yoon. Yoonam mooy ñenn ci ñun jàpp nañ ni troisième mandat moo ko tax a jóg. Déedéet, Macky Sall mandat à vie, c'est-à-dire toog fi doon buur, nekk fi ba mënatul, ba xobidaas jox doomam wala jox keneen ku mu wóolu, looloo ko tax a jóg. Loolu suñu démocratie mënu ko nangu. Kon ñun ñëpp ñoo war a taxaw, parce que fii ñu toll ñi ci Sénégal, ay nit dañ cee sonn xeex ci boobu, ñun juddooguñu, ñeneen di ci xeex, di ci xeex, di ci xeex ba ñu am niveau démocratie bi ñu am. Est-ce que war nañoo nangu seetaan tey Macky Sall ñëw faagagal loolu yëpp? Loolu mooy enjeu bi. Enjeu bi du Ousmane Sonko. Ku yaakaar ni Ousmane Sonko mooy enjeu bi, da ngay nax sa bopp. Enjeu bi mooy Macky Sall bu jàllee ci bii pa, Sénégalais yëpp dina leen fi duma bëccëg ci mbir kam. Ku neeti d'accord maak moom, xamal ni yaa ngi kaso. Moo tax ma woo Sénégalais yëpp, woo naa jigéen ñi, bu leen nangu. Da ngeen xeex ba sonn pour am loi yi ngeen am pour ni ñuy dalee ci kaw jigéen ñi, ni ñu leen di jaayee doole jeex. Bu leen nangu ñu jël ko politiquer ko. Woo naa ndaw ñi nga xam ne lott nañu, sonn nañu, amuñu liggéey, ñii ñi ngi dee ci géej gi, ñii di dee ci désert bi, ñuy wuti feneen lu ñu mënoon am fii seen réew. May wax ndaw ñooñu ni xeex bii seen xeex la, parce que lii ñuy def, suñ ko réussir ba effacer ko, xam leen ni amatu leen avenir fii biir Sénégal. Benn clan mooy toog noot Sénégalais yi, ku wax mu duma la. Woo naa acteur politique yépp, acteur politique opposition bi, ma wax leen ni Macky Sall lii ñun occasion la waroon doon ñu booloo manko daa di fexe ba wëlbati rapport de force bi, parce que suñ ko bàyyee, amul kenn koo xam ne di nga amati jàmm, te amul kenn koo xam ne mus na laa xañ sa droit nga yaakaar ne dina la ko delloo. Jamais de la vie.
Kon ñun dañoo war a profité ci lii, booloo jàkkaarloog Macky Sall ba fii lay jógee respecté ñu. May wax tamit ñi nga xam ne waa diaspora bi la, di ay Sénégalais yoo xam ne dañoo bàyyi seen réew, bàyyi seeni mbokk, dem nangu nekk ay ndoxandéem feneen ngir rek lii nga xam ne échec la ci suñu réew, te ñoom seen yorin bu ñaaw moo ko andi ba ndóol nekk fi, ba ñàkk nekk fi, ba chômage nekk fi, ñu dem fortaatu loo xam ne dinañu mën a jàppale famille. Damay wax diaspora boobu, yéen a njëkk a xam ñun li ñuy wax lu mu doon. Ba ñu commencé politique, yéen a ñu njëkk a comprendre, yéen a njëkk a ñëw bokk ci li ñuy def, yéen a njëkk a ñëw dajale seen xaalis ne da ngeen ciy dugal. Kon xam leen ni xeex boobu ñu doon xeex dafa fekk mu am lu mu dox ak ba jege fi ñu war a jëm. Moo tax Macky Sall tiit, moom ak ay ñoñam, ba ne tey il faut ma arrêté ko. Xeex bi seen xeex la, yéen waa diaspora. Du xeex waa Sénégal rek, waaye seen xeex la yéen it waa diaspora. Di wax mouvement citoyen, gàcce ngaalaama, ndax yàgg ngeen ci xeex bi te mosu leen ci ut dara, ndax yéen jógu leen pour nguur. Waaye xeex bi tey lay door. Bu ñu jàpp ni xeexoon nañu 23 juin ak leneen ak leneen, léegi nag ñëpp nañu wàcce loxo yi, déedéet. Xeex bi tey lay door, te li ñuy xeex tey dootul ab projet de loi bu ñu d'accord, waaye li ñuy xeex tey mooy fexe ba jël départ boo xam ne fa la Sénégal di baaxee ba faw. Di wax waa société civile bi ne leen: ah, yéen de, yéen a fi nekk di saytu démocratie, di saytu yorinu réew mi, di saytu li nga xam ne mooy suñu àq ak suñu yelleef. Am liggéey bu bari ak bu am solo bu ngeen ci def. Waaye bu mbir mi amee ba léegi, jàpp nañ ay ndaw, métital leen, jàpp nañ ay ndaw, toroxal leen, jàpp nañ ay
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.